Mbokku internet Sen Média, tey nag ñu ngi fii ci Grand Yoff. Mu am benn musiba bu fi am, mooy benn xale bu góor boo xamante ne dañ ne dafa lab, ñii ne labul. Tey nag ñu ñëw seet si ay mbokkam, ay waajuram, ay bàjjanam, laaj leen mbir mi naka la demee. Papa, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Fàttali ñu tur bi.
Babacar Dia, waaw.
Babacar Dia, yow sa doom bi, histoire bi nu mu demee?
Ah, sama doom bi moom dañaa ñëw ajjuma la fi jóge ay 15 heures, mais exactement waxu xamuñu woon fu muy dem. Mais comme demoon na ba ay vers 17 heures, am benn xale moromam bu mu àndaloon ñëw indil ñu yéreem yu tooy ne dafa lab si géej bi quoi. Waaw, da doon benn xaritam moo doon lab, moom mu koy sauver, far mu demaale. Waaw, moom loolu la ñu jot a teg suñu loxo, loolu lañ si jotoon xam quoi.
Xale bi nan la tudd ak ñaataat la am?
Xale bi Mansour Dia la tudd, mais surnom am Sora la. Waaw, moom moo ngi am 15 ans, te 2007 la judd, waaw.
Moom lan lay def, day jàng wala?
Waaw, da doon jàng, mais comme Yàlla dafa def amul woon examen, xam nga, mu choisir woon ne dafa bëgg def métier carreau quoi. Waaw, à la fin métier carreau la doon def. Waaw, carreleur la doon def quoi, métier.
Moom ba muy génn tàggoon na leen?
Non, xam nga moom en général moom buy génn sax du wax maa ngi dem fii wala kii. Moom day jékki-jékki rek ànd ak copain bi dem, doo xam fu ñuy dem nag quoi. Mais comme lii nii moom musul am, moom fu mu mën a dem fii lay fanaan. Waaw, musul fanaan si àll quoi, waaw.
Yéen yëre yi kan moo leen ko jox?
Bon, yére yi benn xaritam bu ñu àndaloon moo ko indi.
Yéen xam ngeen xaritam boobu noonu?
Xam nañ ko, waaw, xam nañ ko, waaw.
Ñoom dañuy ànd saa su ne?
Waaw, ñoom ñooy ànd parce que fu muy fréquenté foofu la booy bi dëkk. Waaw, kon ñoom fu ñuy dem ñooy ànd, waaw.
Yéen liñ leen wax dafa tey seen xel ne xale bi dafa lab?
Waaw, xaw na tey suñu xel tuuti rek, waaw, parce que comme gisaguñ ko, mënuñu jàpp ne tamit à 100% tamit dafa lab quoi. Parce que man sama suñu xalaat ñun bu ñu toogee def suñu analyse, yére yi mu tooy moo ñu xawoon jaaxal tuuti quoi. Waaw, parce que man mënuma jàpp ne moom yére yi tooy yi ñu indil moom la doon sangoo. Te bu fekkee moom yére yi tooy la doon sangoo lab, est-ce que yére boobu dina ñëw? Kon yére bi kay buy ñëw ñoom ñaar ñooy ànd suñu gis-gis quoi. Waaw, mais yére yi lu ko tooyal, loolu mooy suñu problème. Moo tax il faut suñu xel tey, parce que yére bu tooy nga ne nga indil ñu ko ne dafa lab, te moom bu muy dem soloon na yeneen yére, te yére yooyu ñëwul, yi tooy ñoo ñëw. Suñu xel day xaw a tey tuuti, dinañuy xaw a am doute, parce que yére yi lu mu tooy moo ñu xaw a jaaxal tamit.
Yére yi dafa tooy rek mais takkul deret?
Non, takkul deret, mais tooy na, dafa tooy xepp quoi moom. Waaw, loolu booy boobu moo ñu ko waroon leeral, mais moom waxuñu si loolu yëpp tamit. Moom dafa ñëw wax ñu Sora dafa lab, benn xaritam la doon sauver, mu demaale, yére yaa ngi nii quoi.
Sora dafa am amul ak kenn problème fii ci koñ?
Sora, bon, am na benn kii bu ma si yëgoon, benn problème bu ndaw, benn xale bu nekk si koñ bi ak maamam. Maam ji day yalwaan si yaayam la, ah yaayam, ah day yalwaanal jumaa bi quoi. Xaalis jumaa bi ñuy yalwaan des fois moom lañ koy dénk. Bon, léegi moom maire bi moo fi ñëwoon, mu ne doomam moo ko ne Sora la jox xaalis, doom ji moo sàcc xaalisu yaay ji jox ko Sora. Comprendre nga? Léegi nee na mu ànd ak Sora, Sora ne ko loo si bëgg, mu ne rajo MP yooyu la si bëgg. Comprendre nga? Léegi mu jëndal ko Bluetooth bi ak sakos bi ñu koy dugal. Bon, loolu la ko si jëndal. Léegi nag maire bu mu gisoon xaalis bi, mu laajte doom bi, doom bi ne moom moo jël xaalis bi jox ko Sora pour mu jëndal ko MP yooyu noonu. Léegi maire bi nag si la ñëw fii si àjjuma bi ay 15 heures, ay 15 heures, 14 heures, 15 heures.
Mooy jour bi Sora di lab.
Jour bi Sora demee noonu, ay 16 heures la fi maire bi ñëw. Waaw, heure yooyu la fi ñëw kalaame ne doom ji moo ne Sora la jox xaalis bi, Sora nag jëndal ko si ay affaire. Xam nga problème boobu la am.
Mais jotul xeex ak doomu maire bi?
Non, kooku doom ji xale la, Sora moo ko mag quoi. Waaw, du ñu xeex.
Yéen dem ngeen police?
Dem nañ police, mais maire bi.
Bi ñu demaatee di doon dem di nemmeeku meer, dañaa fekk ñu indil ko MP bi xale bi jëndaloon soora, li mu jëndaloon doom ji mooy bultuf bi ak sakos bi. Dafa am ay xale yu dab soora, dóor ko, nangu loolu, indil koy maire bi na ko sóoral xaalis bi lii la si jënd, moo ngi nii. Maire bi jël bultuf bi ak sakos bi teg ko foofu, booyi dem. Si moment boobu la lépp, si même àjjuma bi la quoi, parce que si 16 heures la fi maire bi ñëw, 17 heures, 18 heures booy yi ñëw tàggee ñu ko. Action nii la demee. Soo gisee suñu xel tamit gën si tey tamit, lépp si même jour bi la quoi. Waaw, côté yooyu diggante boobu la rek. Léegi bi ñu demee wax ak moom ba pare, après moom si suba si dafa jël doom ji delloo ko si àjjuma bi. Waaw, si àjjuma bi la tamit mu jëlaat doom ji yóbbuwaat ko internat.
Yéen ba ngeen demee police, wax ngeen fa loolu?
Wax nañ ko, parce que sama rakk yi ñoo dem. Am man maay papa, mais sama dox neewul, dama xaw a tawat quoi, yàgg na xam nga. Mais sama rakk yi ñoom ñoo demoon ba si police bi, tegal nañ policiers yi waaw lu leer quoi. Waaw, tegal nañ ko, wax nañ ba maire bi sax police woowoon na ko, waaw, ba mu jël foofu ay kii, après ñu bàyyiwaat ko mu dem, waaw.
Sapeur dem nañ foofu?
Sapeur dem nañ fa, am nañ sax seen numéro, ñoom sax dañuy woo, parce que sama beneen rakk bi day jokkoo ak ñoom ak beneen maître nageur. Waaw, ñoo ñëpp ñoo ngi ba si démb démb rek ñoo ngi jokkoo ak benn maître nageur. Mais waxoon nañu am na ñaari xale yu lab. Mais boo demee tey jàmmalaay, soxna si, ñun ñëpp xam nañu place day fees, comprendre nga. Tey bu amee lab, ñi fa nekk dinañ ko yëg. Kon bu amaatee yeneen lab dinañ ko xamaat. Tey géej mënoo fa dem mu am quatre lab wala six lab te ñëpp yëguñu ko. Mais bi ñu njëkkee dem, ñoom war nañ leen ne am na ñaar ñi fi laboon, mais ñooñu deewuñu. Booy bu ñu leen doon laaj, am ku leen wax booy lab seen kër a ngi fële, ñoom booy si parcelle bi la ñu dëkk, comprendre nga, ñoom foofu la ñu dëkkoon quoi. Waaw, kon ñii du ñoom quoi, ñoom ñaari boo yooyu la ñuy dégg ne ñoo fa lab. Mais ñaar ñi tamit dañuy wax dañu lab, dañu affaire boobu daf ñu jaaxal te fee ñaari lab yooyu rek, xanaa kon kaat yëpp ñu nu mu demee noonu quoi. Ñaar ñee ñoom feeñ nañu, ah léegi ñaar ñi dégguñu ko fa. Moo tax ma ne loolu bu fekkoon dëgg la, kon da ngay gis quatre lab dinañ leen ne am na ñaar ñi fi laboon, mais génnee nañ leen, waaye am na yeneen ñaar yi fi lab. Noonu lay fonctionner. Ñun yàgg nañ dem place day fees dell ay nit, xam nga, mais mënul am benn ñaari nit yu fa lab te ñooñu génn nañu, te ñu ne ñun tamit suñu ñaari doom yi dañu lab tey foofu yëguñu rumeur boobu, te si même place bi la tamit. Loolu tamit soxna si, ñun ñëpp am nañu xel, da ngay kii tamit quoi. Waaw, loolu la, loolu moo xaw a teyal suñu xel tuuti tamit.
Lan ngay wax kii autorité yi balaa ñuy jox yaayam?
Autorité yi mooy li ñu leen di wax mooy ñuy waaw, xam nga, comme tamit ñun suñu doom xëy na mën nañu wax def nañ erreur, parce que yenn âge yi nii dëgg la, mënuñu loon bàyyi ñuy dem ay place ay kii. Mais comme ñun mënuñu loon suñu bopp dara, xale yi lu ñuy def ñun duñ ko xam. Suñu sañoon du dem géej, waaw. Mais comme dem na, Yàlla dogal na loolu. Waaw, ñun lu leen di ñaan rek, ñoom tamit ñu jéem a def enquête rek ba xam ñun suñu doom ndax dafa dee wala deewul wala dañ ko jàpp. Parce que ñun dañu dem sax si ay, bëgguma woon wax sax si ay comme sëriñ seetkat yi, bon, mais ñun si dem ñu si ëpp lu mat ñett ñoo xamante ne benn wax lañ ñuy wax mooy xale yi deewuñu, mais góor ak jigéen ñoo leen téye. Lu mat ñetti sëriñ yoo xam ne dañu différent quoi. Kenn ki moo ngi Kaolack, keneen ki moo ngi fii nii Fourrière ak xam nga, lu mat ñetti sëriñ yoo xamante ne ñoom ñëpp nee nañ xale yi deewuñu, mais ñoo ngi si loxo ku jigéen ak ku góor ñoo leen téye, xam nga. Te man fii ba suba mënuma gëm ne sama doom bi dafa lab, parce que scénario bi si diggante àjjuma boobu, si diggante même pas 3 heures de temps loolu am si, man mënuma gëm loolu. Fu ma koy gëmee nag, xanaa ñu indil ma kooram ne ma waaw dee na, dëgg la, moo ngi nii si géej gi la. Mais fii ak loolu amul, man mënuma gëm ne booy dañu lab, ñoo ngi si géej gi, waaw. Parce que ñoom bu ñu demee neen sapeur yi dugg nañ si géej bi dem xool, mais nee nañu géej bi instant boobu dafa feesoon, Xam nga, amuñu woon matériel bu ñu mën a duggee, moo tax ñu ragal ñu génnaat. Cherche compté wuñu recherche bi quoi, ñu génnaat noonu naan dañuy xaar ba suba, bu fekkee loolu am na bu subaa dinañ teer quoi. Xam nga, mais depuis boobu ba léegi gisuñu dara.
Soxna si, gannaaw buñ la nuyoo, fàttali ñu tur bi.
Waaw, man Maam Jaara laa tudd. Xale bi, papaam, sama yaay at yaayam ñoo bokk ndey at baay. Looloo waral depuis lors ñun taxaw ci di si jàpp daal. Waaw, man nag moom, comme chaque fois maa ngi siy wax, keroog maa woo Dakar Buzz bu ñëw, chaque fois maa ngi siy wax parce que dafa nekk loo xam ne affaire bi dafa doy waar. Mbirum bakkan la, te bakkan dafa foor. Koo xam ne xale la, 13 ans la am presque, ëpp na ko tuuti daal. Donc man moom, man maay wax 13 ans, waaye ëpp na ko parce que dama jàppoon ne 2009 la judd. Donc man moom xam naa erreur boobu ci man la jóge. Voilà, papaam dafa feebar, ça fait 5 ans dafa feebar, mënul dara. Soo gisee mu liggéey carreleur, élève la quoi, si carreleur day jàng, day jàng pour lu mu am wéccit bu mu am jàppale yaayam. Yaayam day liggéey fóot affaire yooyu parce que papaam instant mënatul dara, daf feebar. Looloo tax âge boobu mu koy def. Voilà, pour leeral internautes yi, parce que man toujours maa ngi gis seen message yit yooyu. Looloo waral xale bi di liggéey. Sinon ku sañoon doom day jàng ba mu màgg teral waajuram et tout quoi. Voilà, lu ma si wax nag tey moom, lu ma si wax ba wax si, dama bëgg autorité bi jàppale ñu bu baax parce que ñii seen loxo jotu seen ginnaaw. Te wax dëgg Yàlla, ku sañoon nga nekk sa gox, sa meeru gox jóg jàppale leen, xam nga, taxawu leen, parce que wax dëgg Yàlla police ñoom ñoo ngi def seen devoir, waaye lépp mënul matale, yëpp mënul matale. Ñun famille bi ñoo ngi def lu ñu mën, chaque jour ñoo ngi dem fu ne, franchement bëgg affaire bi leer. Ñu ne jiimuñu kenn, neewuñu maire bi moo rey, neewuñu maire bi moo kidnappé, neewuñu tamit géej moo jël. Ñun moom Yàlla rek rek la ñuy teg si lépp. En tout cas l'essentiel que tàgguwul yaayam ne ko géej laa jëm. Maire bi moom moo ñëw kalaame si, te loolu yëpp dafa nekk deux versions yoo xam ne mu ngi rumeur bi mu ngi riir, mu ngi bari. Donc affaire moo tax ñun ñu xaw a ñaaw njort, waaye ba tey neewuñu maire bi moo def. Dañoo ñaaw njort comme nit ku nekk rek nga toog di du teewu naan lii mun na nekk, lii mun na nekk. Looloo tax daal ñu boole si maire, parce que maire bi force ñu boole ko si, parce que moom moo ñëw clamé ne suñu doomam moo sàcc ñoo jox suñu doom. Looloo tax ñun ñu nekk di wax waxu maire bi, waaye ba tey neewuñu maire bi moom moo def dara si xale bi. Yàlla mun na def tamit aussi dafa lab, peut-être dafa génn gul, loolu yëpp a ngi si biir. Waaw, ma bëggoon nag moom suñu maire bii, maire Grand Yoff bii, mu taxawu ñu bu baax, jàppale ñu bu baax, parce que tamit moom mooy suñu maire gox bi, mu jàppale ñu franchement. Ma Jóob, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu. Papaam depuis 5 ans ferme, tey ji su jógoon dox, Yàlla xam na ni dina fii dina xaw a tout triste wallaahi. Te jàmbaar la woon, xam nga, jeune la aussi, yaayam jeune la, xam nga, franchement moom rek kaawam rek war nañ si taxaw papaam, parce que dafa nekk loo xam ne dëgg la, si kii lañ nekk, si naqaru xale bi lañ nekk. Sinon su nekkuloon loolu mun naa si gën a xóotal. Voilà, nañ ñaan Yàlla booy bi génn jàmm salaam. Ñu ñaan Yàlla fekkee ni dafa lab, ñu xam ne noonu la ko Yàlla dogalee, parce que nit ku nekk sa heure dee fu mu war a nekk rek foofu lay nekk. Donc fekkee ni tamit dañ koo sàkkal pexe tamit, ah, ñu tamit ñu jéem nag autorité yi jug nag jéem nag ñu xool, xam nga, ñu xool dem jéem a def recherche, xool ndaxam, parce que àdduna bi lay dafa mu ngi noonu, dafa louche, àdduna bi lay dafa jaxasoo, doo xam da ngay ki nga bokk ndey bàyyi sa mun na la sàkkal pexe, doo comprendre, xam nga, dafa doy waar. Donc ñoo ngi teg lépp daal si loxo Yàlla. Yéen it ngeen ñi di ñëw ngeen taxawuñu bu baax, ngeen jàppaluñu, parce que ñëpp ay citoyen lañu. Macky Sall su ko déggee tamit ñoo ngi koy ñaan mu jàppale ñu ngir Yàlla at war a suur. Man papaam rek laay jooy instant yi nii, parce que papaam jeune la, su sañoon tey ñu nu ñuy jógee di dem fu nekk rek papaam day jóg dem, waaye moom munu ko. Ñun ñooy dem, ñun xale yi ndaw ñun ñooy dem, ñun ñooy def lépp. Xam nga, dafa nekk loo xam ne dafa metti. Ñu ngi ñaan Sénégal bi yëpp ñu jug te ñu bàyyi tamit juger, ñu bàyyi jugement bi quoi. Voilà, parce que la sa fekk xale bi dem liggéey ji rek dafa am lu ko waral. Voilà, loolu la. Parce que ku ñëw si kër gi xam nga ne xale 13 ans su demee rek dafa am yërëm yaayam, yërëm papaam, moo tax mu dem di liggéey ji. Loolu la, maa ngi jéggalu suma juumee aussi.